Yee sama gars yi, booy, épisode 24 bi tàng na de, jër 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 sax. Booy, yow imagine toi Fatoumata dem kër ñoom Jam, te ki nga xamante ne moo di Tako dem kër ñoom Fatoumata pour dem kaa foofu. Mais ki nga xamante ne moo di Fatoumata dafa dem fëgg, mu tasante ki nga xamante ne moo di yaay Jam. Muy laajte Jam nag, yaay ji ne ko nekk fi. Mu expliqué yaay ji ne ko noonu moom mooy Fatoumata. Ba mu ko expliqué loolu, yaay ji ne ko: "Ah, yow mii yaa tere sama doom bi avancé." Affaire yooyu noonu, nekk foofu di xas Fatoumata quoi, naan ko depuis ba nga duggee sama vie wu doom ba léegi, sama doom kenn xamatul lu muy nduroo. Affaire yooyu, nekk foofu di ko xas ba affaire dafa mujj saa métti Fatoumata, jaaxal ko. Après Fatoumata naan ko man affaire yooyu noonu, mais affaire moom comprendre quoi. Pour moom Jam saa mooy nekk ci mère bi di ko expliquer yenn yi, mais tel n'est pas le cas. Ki nga xamante ne moo di Tako tamit dem na kër ñoom Fatoumata, mais kan la tombel? Xawaa seytaane bi, Xawaa bi nga xamante ne taskatu kër la. Bañ fa tasee nag, mu expliquer ko ni Fatoumata mu ngi seen kër, dem na seen kër, maanaam mu ngi foofu ak Jam, tëju ci biir néeg. Te ñun Fatoumata wax nañ ba sonn na bàyyi Jam, mais moom nanguwul. Muy wax loolu Xawaa, Xawaa naan ko: "Lan? Fatoumata, suñu Fatoumata ñun?" Mu ne ko: "Waaw, seen Fatoumata, te ñun suñu famille, famille bu baax la, ci réputation bu baax lañ nekk." Affaire yooyu noonu. Xawaa ne ko: "Yow tamit yamal, ñun suñu famille, famille bu baax la, yaa ma gën a xam." Nekk foofu rek di ko wax zaar yooyu noonu quoi. Mais après Xawaa daf ko ne: "Xaaral ma dem ma woo paa bi ñëw." Mais ba mu demee foofu, mu woo paa bi, paa bi naan ko: "Lan la, lan la?" Mu ne ko: "Dégloo xale bu jigéen lu mu lay wax." Mu ne ko: "Yow lan la, yow lan la, loo fiy def?" Après yow ba ci kanam Xawaa di ko expliquer, naan ko kii de nee na Fatoumata mooy dem seen kër di tëdd foofu ak ay góor ci biir néeg, di tëju ci biir néeg bi. Affaire bi nag tiital paa bi. Fa lañ defee transition, gars yi dem ci salle bi di xaar ki nga xamante ni moo di Fatoumata. Après nag bañ demee toog ci salle bi, dañoo toog ba benn instant rek, ki nga xamante ni moo di Fatoumata tëll fa. Fatoumata tëllee rek, paa bi woo ko ne ko kaay rek, ne ko: "Fatoumata, foo demoon?" Fatoumata ne ko: "Sama benn kër xarit laa demoon." Fatoumata tiit na nag, tiit na, ne ko sama benn kër. Paa bi posé waat ko question, mu tontuwaat ko la même chose rek. Paa bi mbéj ko: "Doo bàyyi fen, ah léegi da ngay dem di xooli ay góor feneen." Nekk foofu di ko wax zaar yooyu noonu, xas ko foofu, téye ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, teg ko ci fauteuil bi di ko dóor ba pare. Yaay ji di wax, mu naan ko: "Bàyyi ma, bàyyil, sama doom la, dama koy dóor, sa yoon nekk si." Téye di dóor di dóor ba benn instant mu jël loxo bi, téye si loxo bi, yëkkati ko, dem tëj ko ci biir néeg ba, yóbbu ko ci néeg ba, fa la ko tëj. Mooy loolu, xam nga paa bi tey dafa yéeg ndax loolu rek mu tëj ko si néeg bi. Nee na ko léegi nag doo lekk, doo naan. Fa la ko tëj ci biir néeg bi. Mooy loolu, bàyyi ko fa. Bu mu génnee nag xool maire yi, mais lijjantiwu leen sax, mu jàll dem yoonam. Après nag ki nga xamante ne moo di koor ko, fa la taxaw di jooy. Fu mu taxawee di jooy nag ba génn dem yoonam, Baaba ak Xawaa ñoo des ci biir. Baaba nag fippu na. Baaba nee na Fatoumata deful dara bañ koy dóor, kenn waru koo dóor, Fatoumata deful dara. Xam nga yaay ji nekk foofu, yow loolu la si leer, Fatoumata lañ bett mu nekk góor ci biir néeg, ngay nekk fii di am lay wax. Mu ne Fatoumata deful dara, li ñu koy seedal yëpp mën na am amu si. Xam nga tey moom dafa ñëw, affaire de rakk bi daf ko dugg trop. Mu ne lenn daal xam na ko, dina dem ba kër ñoom Jàmm te dinañ ko dégg. Mooy loolu moo tax moom Baaba jël na tànkam, jël na dàllam, sol ko, dem pour waxi waa kër ñoom Jàmm lu ñu wax loolu yëpp, ndakate dara du si dëkk. Mooy loolu. Femme bii nag, magam bu góor bi nee na da koy may ki nga xamante ni moo di papay Jàmm, mais femme bi d'accordul ci loolu. Nee na ko loolu du ko def, ndax jëkkëram bi jamono ji moo ngi koy jéem a reconquérir, maanaam jëkkëram bi jëlaat na numéro am di ko commencé woo, di ko jéggalu. Nee na mu ngi rëccu lu xewal seen diggante, te moom sax dina dellu léegi si jëkkëram pour ñu takkaat seen diggante. Mais ki nga xamante ne moo di mag ñi nee na loolu du fi amee, ndax sama biir kër nga nekk, te lu ma la wax yow loolu rek ngay def, te xam naa ci dara, moom takk bi léegi léegi lay doon, te papay Jàmm lañ lay may, maanaam Xamadi. Mais ki nga xamante ne mooy ko jigéen ki d'accord si ba jug na xulu ak moom, dem yoonam, bàyyi ko fa. Loolu noonu du normal si sa mag. Sa mag bu la waxee dara, da nga ko war a def. Sa mag nee na la Xamadi, demal ci Xamadi, loolu laa la wax. Un point un trait, c'est tout. Ki nga xamante ni moo di Jeynaba ak Wuri nag ñu ngi toog di waxtaan. Jeynaba mu ngi expliqué Wuri naan ko ki nga xamante ne moo di Debbo dañoo xuloo. Lu tax ñu xuloo mooy maanaam daf ma waxoon waxu dafa bokk ci natt, loolu laa wax jëkkëram, loolu moo tax mu mere ma, te léegi dama bëggoon dem seen kër dem baalu ko àkk. Mais ki nga xamante ni moo di Wuri daa mel ni déggu ko quoi. Mu koy naan: "Wuri, yow lan la?" Mais Wuri daa mel ni dañuy takk digganteem ak Alimatu, maanaam digganteem ak Alimatu tey mooy takk bi, te mu ngi génn ak Jeynaba, te mook Alimatu la ñuy may instant yooyu noonu. Après nag ñu koy envoyé ay message de félicitation. Jeynaba nag di lire affaire bi rek, mu téye téléphone am. Jeynaba ne ko: Lan la lay félicité nii?" Mu ne noonu dafa am promotion fële sa France fu mu doon liggéeyee, dañ ko may foofu promotion. Mu ngi fen dèjà, ndax ragal na wax Jeynaba ni tey ji tey ñu ngi koy may jabar. Loolu la ragal a wax Jeynaba. Après nag ñu dem ba benn instant ñuy dugaat ci seen waxtaan. Ki nga xamante ni moo di Jeynaba nag nee na dafa kontaan ci promotion bu ñu may Alpha bi, moo tax mu ngi dem andi lu sedd pour ñu naan. Bu mu demee nag, ki nga xamante ne moo di fiancé Alpha bi, mooy ku ñu war a takkal Alpha, non Wuri kay moo ko jël, moo jël téléphone am woo ko. Bu mu ko woowee, ñu toog di waxtaan, naan ko: "Yow moom foo nekk?" Maanaam ki nga xamante ne moo di Alimatu mooy naan Wuri: "Yow foo nekk?"
Nit ñi ñëpp ñu ngi fii di la xaar. Mu naan ko xee bu ma sonal, loolu sama yoon nekk. Xam nga Wuri moom bëggul, ay parents ñoo ko forcé mariage bi. Mais ñoo dem ba mel ni instant Jeynaba ñëwaat naan ko am sa kaas ak ki nga xamante ne moo di Alimatu dégg baat boobu. Bu mu déggee baat bi nag, affaire doon li ko gêné. Mu naan Wuri yow kuy wax ci suuf rek. Wuri jékki saay coupé téléphone bi bàyyee ko noonu. Ki nga xamante ni nag moo di Alimatu jël na téléphone am woo yaayu Wuri pour expliquer ko situation bi nu mu fa demee. Nee na ko ki nga xamante ne moo di Wuri jot naa ko, woo naa ko téléphone, nangul ñëw fii ba léegi. Kan la nekkal? Jigéen rek. Yaay ji ne ah, looy wax ni? Mais bul jooy, bul wax dara, bu fi ñëwee dinaa ko wax boppam. Yaa am gën a xam loolu la wax ak mère bi. Mooy loolu, xam nga mu ngi commencé jaxase diggante yaay ak doom. Loolu mooy waral ni ki nga xamante ne moo di Wuri moom du ko mës a bëgg. Léegi nag bi ki nga xamante ne mooy Wuri ba mu ñëwaatee si kër gi, yaay ji daf ko wóolu, ñu toog di waxtaan. Après yaay ji naan ko yow màgget bi ba léegi nangoo koo bàyyi, lu tax nangoo koo bàyyi? May nañ la jabar, léegi da nga war a xam ne am nga jabar, kooku noonu da nga ko war a bàyyi te da nga koy bàyyi par la force rek. Ki nga xamante ni moo di Wuri ne ko yaay, Alimatu mi seen Alimatu la, man du sama Alimatu, ndax man bëgguma ko, man Jeynaba laa bëgg, may ngeen ma ko nii, yéen a tax ma nangu ko, mais man bëgguma ko sax. Affaire yooyu mu nekk foofu di wax ak yaayam di yuuxu ba ci kanam rek ci la jógee mu dem yoonam bàyyi fa yaayam. Mooy loolu, léegi day yaayam du pare saa wax lu muy wax, moom mu dem bàyyi ko fa lépp ndax bëggul ki nga xamante ni moo di Alimatu. Ki nga xamante ni moo di Jam nag, ginnaaw mook Omar bu ñu àndee, dafa ñëwaat ci lii bi di laajte Takko ndax tey toppatoo nga nag yi bu baax. Takko ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah, su fekkee mën nga ko moom beneen yoon dinaa la ko bàyyee nga nekk ak moom. Mais dañoo dem Takko naan ko ah, bu fekkee loolu la, yow est-ce que di nga nangu bàyyi ak nit sax ak say nag, affaire yooyu noonu. Ba ci kanam nag yaayu Jam ñëw. Yaayu Jam fu mu ñëwee nag, mu xam nga Jam dafa njëkk a posé ki nga xamante ne moo di Takko question, ne ko ndax ki nga xam amul ku ñëw dex ba di ma seet. Takko ne ko déedéet. Mais yaayu Jam bu mu ñëwee dafa taxaw foofu waxtaan ak Jam tuuti rek, ne ko Jam yow Fatoumata ñëw na fi tey. Mu ne ko ah, looy wax nii yaay? Mu ne ko ñëw na fi nag, mais jox naa ko toroxalam, nee naa ko na dem na bàyyi sama doom. Jam nag mer na ci loolu ba yuuxu ci yaayam. Yaayam ne ko ah, yow xale bu jigéen bi moo tax nga yuuxu ci man, affaire yooyu noonu. Maanaam mère bi tey nu mu def ki nga xamante ne moo di Fatoumata dafa métti Jam ba Jam tey mu ngi yuuxu ci yaayam te lu mu musul def, lu mu musul def, xam nga affaire yooyu noonu. Mais dafa doy waar, dafa doy waar. Mère mënoon na accueillir ki nga xamante ne moo di Fatoumata rek, mais comprendre wul mbëggeel quoi, amul luy mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel. Ki nga xamante ne nag moo di Jam, affaire bi métti na ko ba mu dem toog moom kese. Ki nga xamante ne moo di Omar fekk ko fa. Omar bu mu ko fekkee nag ñuy waxtaan, Omar naan ko yow lan la, looy toog fi yow kese, heure bi guddi na? Mu ne ko sama yaay tey Fatoumata moo ñëw suñu kër mu koy toroxal. Mu naan ko looy wax ni, affaire yooyu noonu. Ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam rek ki nga xamante ni moo di Baaba tëll. Baaba fu mu tëllee ñëw di tàkk ci kaw Jam, naan ko gi nga yow tey xaw ma kan moo ñëw suñu kër di wax Fatoumata ay daa nekkoon seen kër, affaire yooyu. Nee na ko sa rakk la, nee na sa rakk la, affaire yooyu. Après ba Jam naan ko yow la wax nii, man li ngay wax xaw ma si dara. Mu ne ko xaw ma lu dara, xaw ma si dara, maanaam yow lijjantil lijjantil li ma lay wax. Instant yi Fatoumata mu ngi ci ay problème, mu ngi suñu kër tey amul jàmm, sama papa foofu la ko téye, dóor ko, def ko lu métti quoi, affaire yooyu. Loolu la Baaba nag tàng na. Jam naan ko taxawal lal, taxawal ñu ànd. Mais ki nga xam ne moo Omar mooy téye Jam, mais après Baaba moo dem yoonam. Omar ak Jam nag nekk foofu di waxtaan, naan ko man sama rakk. Jam naan man aw ma, mais man aw ma rakk, affaire yooyu noonu. Omar naan ko hee, est-ce que du Takko? Mu ne ko waa lu tax nga wax ko? Mu ne ko Takko de keroog ñu ngi toogoon di waxtaan, mu may proposé benn deal. Mu ne ko dilu lan? Mu ne ko adresse Fatoumata la waxoon naa ko jox, après mu financé ma ci xaalis. Xam nga Takko papam dafa bëri xaalis, ci xaalis boobu noonu la profité jënd si Omar pour Omar jox ko adresse ki nga xamante ne mooy di Fatoumata. Loolu moo tax ñu moom mu xam kër ñoom Fatoumata, affaire yooyu noonu. Léegi rek Jam commencé tàkk ci kaw Omar, naan ko Omar yow yaa may def affaire yi, man mënuma comprendre lii quoi, lii ku nekk mënoon na ma ko def ba mu sëf yow, affaire yooyu noonu. Jam nekk foofu nag tey tàkk na ci kaw Omar ba déquincé quoi, affaire yooyu noonu. Kër ñoom Alpha nag ñoom ñu ngi toog di waxtaan, mais dañoo toog ba ci kanam mère bi téléphone am sonné, mu jug déplacé wu. Mère bi ki koy chantage moo ko woo di ko laajte xaalis ba léegi. Mais ki nga xamante ne moo di Alpha mu ngi naan waa yow moom sa gogot heure bii kan moo ko war a woo? Mu naan man de xaw ma si dara, sama tante tàmm ma ko gis saa muy wax téléphone. Mais moom mu ngi commencé soupçonné. Après ba ci kanam muy wax ak Debbo naan ko yow li ma la waxoon ba léegi dafa googo de. Mu ne ko lan? Mu ne ko ñi ma la waxoon, ñi nga yoreloon xaalis, maanaam ci wàllum tuur bi, wala ñu ñëw ma fay leen, bu ñu ñëwee man dinaa leen fay seen xaalis moom ma sëkk. Loolu la wax. Mu ne ko ah, mais ñooñ dañoo occupé quoi, amuñu temps. Après nag mère bu mu ñëwaatee, Alpha jug ne mu ngi ñëwaat, mais mère bi mu ngi toog, Debbo mu ngi expliquer situation bi, naan ko gogo di nga Alpha mu ngi insister si ñi nga xamante ne laa yoral natt bi nañu ñëw fii mu fay leen. Mais gogo ne ko loolu yëpp amul problème, man dinaa la andil nit fii ci kër gi. Maanaam ça veut dire kan lay andi? Mooy ki mu yoral xaalis gi. Man loolu gëm naan kooku lay indi.
Debo, ubbil say bët, gogo mi moo la nar a yàqal sa sëy tamit wala boog. Ki nga xamante ne moo di Alpha nag, ba mu ñëwaatee daa am lu mu doon wër ci biir néeg bi. Mu ngi wër di wër di wër ba Jeynaba fekk ko ci biir. Jeynaba naan ko: "Yow moom yàkkamti nga de, looy wër?" Mu ne ko: "Xaaral ma jàppale la saa wër." Mais daal bu muy wër rek ba gis ko daaneel benn affaire ci suuf, mu ne da koy ramasser rek. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba ne ko: "Demal, noo amul problème, demal, man dinaa ko ramasser." Jeynaba fu mu koy ramasser rek ci la gisee papier buy wane ni ki nga xamante ni moo di Debbo dafa ëmb. Oh my goodness! Debbo génn rek gis ko, ne ko: "Yow Jeynaba, lan la?" Mu ne ko: "Ah, yow Debbo, da nga ëmb di ko nëbb", affaire yooyu noonu. Oh my goodness! Mais épisode 25 bi nan la war a demee? Ki nga xamante ni moo di Debbo dafa ëmb te Jeynaba xam na ko. Ça veut dire que Jeynaba mën na profité ci loolu wax ko ki nga xamante ne moo di Alpha, wala mu jël ko rek suturaal ko. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Beng beng keng keng reng reng.